Tungu ni du teew ñu ah, c'est bon. Ayca, merci beaucoup. Comme ni ngeen ko gisee nag, tungu ni du teew ñuy nataal. Ki ñu jàkkaarloon nag, coow li moom moo ko waral, muy Toch, nekk artiste comédien ba nga xamante ni humoriste, kenn dootu ko présenté fii ci àdduna. Toch, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di fay bu baax a baax, di kontaan ci teewaay bi, di leen laaj ndax ndog ngeen ba pare.
Waaw, ndogu nañ, macha Allah.
Kon macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb doole.
Amin, amin. Ñu bëggoon rek nga wax ñu, Toch, en tant que jeune, initiative bi naka la la duggee ba nga def lu mel nii, parce que li yombul.
Waaw, dañ koy sant Yàlla rek, parce que c'est pas la première fois ñu koy def, parce que daaw def nañ ko, mais daaw mën nañoo ne melu woon nii. Kon ren tamit dañ koy defaat tamit ngir continuer tamit sant Yàlla, déwén di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu def lu koy, parce que ñun depuis ñu nekk xale ba léegi, des fois dañ daan dox ci mbedd nit servir ñu ndogu, daf ñu daan neex. Kon ñun buñ demee ba màgg tamit, Yàlla may ñu as tuut boo xamante ne mën nañ koo yëkkati dogal de. Buñ sañoon lii 30 jours yëpp dañ koy def, mais bu Yàlla dogalee, Yàlla am lu ñu séddale lu ndaw loo xam mën nañ koo dajale ci ay jaamu Yàlla yoo xamante ni ñàkkuñu ko, mais heure dog mën na leen fekk ci àll bi, wala ngay invité say xarit, say am di jàmm, ñu daje foo kaf reetaan ndogandoo ensemble. Loolu dafa neex. Waaw, loolu dafa neex, te Sénégal loolu lañ xam, foo kaf reetaan, nekk ci jàmm quoi, en un moment, waaw.
Man ba ñu umee koor ba léegi maa ngi dem si ay ndogu. Amul ndogu boo xamante ne am na fii ci Ndakaar daal, Dakar sax lañ may woowee, mais li ma fi gis ci mbooloo gisuma ko fenn. Lan mooy secret Toch ba tey mu mën a déplacer nit yi yëpp?
Ah, loolu moom dañ koy sante Yàlla, di ko sante nit ñi ñoom seen bopp, parce que ñoom ñoo ñàkk ñaan rek, parce que boo xewlee moom, li ñuy wax rek, mun ngaa louer bâche yi, mun ngaa louer chaise yi, mais nit ñi mënoo leen louer. Waaw, kon bu yow wootee nga ñëw, loolu dafa neex. Du xëy na nag du lu ma leen ji, xëy na du sama mbaax, mais ñoom ñoo oyof rek. Waaw, ñoom ñoo oyof. Waaw, di leen ko sante, dina ko gërëmee, di wax ni man moom affaire du secret. Est-ce que du Kër Massar moo bëri nit rek Kër Massar.
Mais Toch, dañuy wax ni dëkkoo Kër Massar.
Waaw, man jàmm gën laa juddoo, màggee fa, yaroo fa, mais sama yaay moo dëkk Kër Massar, moo tax de temps en temps fii laay nekk.
Moo tax nga choisir sa kër yaay.
Waaw, man sama yaay laa am nag, man sama yaay laa am, sama yaay laa.
Dëgg la. Toch, naka lay dundee ak Ramadan bi nii?
Waaw, comme ni ko sénégalais yëpp di dundee, ah, parce que dañoo ne weeru promotion la, weeru profito la. Loo doon def lu baax benn, bu Ramadan ñëwee nga jéem koo doubler, yokku julli yi, yokku génne xéewal yi, yokku wérde yi, yokku naafile yi, yokku lépp, parce que weeru promotion la quoi. Yàllaa ne moom moo koy fayal boppam, moo tax ñu fas yéene yëkkat suñu alal ak suñu lépp def ko ci weer wii nii, di xaar mu remboursé ñu.
Dëgg la, loolu am na solo. Loolu am na solo. Tey benn artiste comédien manqué wul, macha Allah, comme ni ko ñëpp di waxee te ni noonu la ko ñëpp gisee. Toch, koor gi nii, est-ce que yomb na di woor, di dem ay répétition, di dem ay tournage?
Waaw, woor moom loo koy booleel rek yombul. Woor loo koy booleel rek yombul, mais ci xel la rek, ci xel la. Waaw, dañ koy def ak nit ki li nga bëgg, ci lu mu la fekk rek da nga koy continuer. Ñun woor nañ di def lu nekk, woor nañ di liggéey tapissier, woor nañ di liggéey menuisier, woor nañ di def lu ne, woor di def aar lañ mujjee def. Waaw, dañ koo tàmmaale, yaruwaale ko dépp boobu tamit. Waaw, loolu moom amul kii. Man bu ma xëddee ba suur rek man nawet quoi.
Kon lu romb aar bi, Toch jaar na ci métier yooyu yëpp.
Waaw, jaar nañ ci lu bari, ah, jaar nañ ci lu bari, jaar nañ ci tailleur, tapisserie, waaw.
Kon lan moo la sànni fii tey?
Ah, yàgg Yàlla ak ndogalam rek, jaam ak pexem. Waaw, jaam ak pexem.
Xam naa ne ci koor lañ nekk, mais mosal ma ci tuuti rek ma mën a xam.
Loolu lu mel nan?
Ci fan la jaar ba egsi fii tey nekk artiste, parce que métier yi nga jaar yëpp, am na ñoo xamante ne dañ naan duma artiste, tailleur laa, ñii ni duma tailleur, artiste laa.
Ah, loolu tailleur rek artiste, yaakaar naa lépp benn la quoi. Dégg nga, nit moom dañuy làmb rek. Bu ñu xamoon fan la, dañuy xëy rek jubal dem foofu, mais ba léegi dañuy làmb rek. Bu fu ñu lépp loo xamante ni gis nañ ko lew na, mën nañ cee liggéey, gañe ci xaalis, teral suñu wayjur ak suñu am di jàmm, dañ cey def na lew rek, Yàlla bëgg ko. Ñun loolu rek la ñuy xool. Waaw, leneen li des yëpp amul solo. Nit loo nekk rek def ci fulla ak fayda. Waaw, ci ñun ci loolu la ñuy dox.
Tey ñan nga àndal ci bés bi ba bés bi mel nii?
Yàlla xam na ni bés ba mu daj, Yàlla xam na ni amul benn sponsor bu dul sponsor bi. Moo tax mënu ma koo bañ a wax, muy waa Okayar mii nii, mooy ñaar ñiy toog ñii, duñu ay partenaire ci man, mais c'est des frères, c'est des frères, parce que ñoom ñii ci ku ci nekk ba ci kii toog nii muy président bu Helping Heart, moom lii da koy def, mun naa ne weeru koor bi yëpp, te du ko defee Dakar kese, day déplacé wu dem Thiès, dem feneen ak feneen ak feneen, dafa servir ay ndogu. Kon ñun lii buñ ko dee def sax, amaana ñun ci moom lañ xoolee wala ci moom lañ jàngee. Genre nit yu mel nii dañoo neex a jàppale, dañ leen war a gën a promouvoir, parce que ci social rek la ñuy dox. Wallahi azim, ay nit a ngi nii yoo xamante ne seen xaalis defuñu ko ci dara ci lu social. Man boog ci loolu laa leen xam. Moo tax bu ma xewlee ñoom ñu teew ci man, loolu du ma mën a bett.
Dañoo yëg ne xewle naa rek, ñu indi seeni ndox, indi seen teraanga, indi lu bari def ko ci bis bi. Muy Youssou mii nii moom tamit, xam naa d'ici peu de temps Helping Hand moom bu xewlawaatee, incha Allah rabi di ngeen teew, incha Allah rabi ngeen ko promo événement bi. Xam naa du ñàkk ay kàddu yu mu ci war a sànni sax, moom ak Marie ñooy borom ndox mi nga xamante ne mooy Eau Kayar, di ndox mu neex nag, wax dëgg fa Yàlla. May waxaale Sénégalais yëpp ñu profité dem xool ndox mi, incha Allah rabi du ngeen ko rëcc. Ñu ñëw fii yëpp rëcc wuñ ko.
Léegi loo ñuy jox suukaru koor? Ban saar nga ñuy taril jox ñu ko suukaru koor, jox ko sa fan si suukaru koor?
Bu leen ma def nii waay.
Eh, bu leen ko def nii, bàyyi leen ko.
Nii waay.
Oustaz dafa ñëw, bu leen ko def nii.
Yàlla baax na, dañuy ana sama butéel ndox.
Jox ko Eau Kayar mu ut foofu.
Ok, Yàlla baax na, ndax dañuy barkeelu rek, parce que ñun moom suñ jàng soriwul, mais comme ni ñuy waxee rek, alxuraan moom amul saar boo xamante ni ñàkk na solo. Moytul ma sax yi ci gën a ndaw mën na ëpp solo. Voilà, dañuy barkeelu loo xamante ni ginnaaw ñun suñ turandoo la ñu am, amuñu lu dul Muhammad Rasulullah, dañ koy jéem a bàkk rek comme ni ko liñ ko waxee ci alxuraan. Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Muhammadu rasulullahi walazina maahu asiddaau alal kuffari ruhamaau baynahum tarehum ruk'an sujadan yabtaxuna fadlan min Allahi wa ridwanan simehum fi wujuhihim asadi sujudi zalika masaluhum fi tawrati wa masaluhum fil injili axraja fatawa fa azaruhu yujibu azuraha liyahiza bihimul kuffara wa'adallahu lazi amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran aziman.
Kenn du yow.
Bu amee.
Ay ca, macha Allah, ñoo ngi nii nag jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy yaayu Toch, ndax wolof yi nee nañu feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca wagg ya. Yaa boo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, sant Serigne Babacar Sy sama wasila. Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen tamit, ndax woote ñu wuy si la rek, kenn amul payam. Te Tos fu mu taxaw ngeen taxaw fa, moom magam ji di xiir saa, amuñu ko dul yéen. Li nga wax ni feccum liir bu mu neexee dajaa jàpp ca mbagg ya, dëgg la. Tos ak Saxiir fu ñu egg yéen a leen fa eggale, yéen di dékk micro. Jërëjëf yéen tamit, kontaan naa.
Yow yaay waajuru Toch bu jigéen, sa doom bi mu ñëwee tàggu la ne que dafay dem defee ji aar, lan nga ko wax?
Waaw, àdduna noonu la, àdduna moom nit ki li nekk destin am rek mooy nekk destin am, ndax yar naa ko, jàngal naa ko, ni mu jàngee français noonu la jàngee alxuraan. Kon su jógee war a dugg ci lii, te lii du sàcc, du fen, du lu bon, ndax ñaanuma ko woon Yàlla mu def lu bon. Kon su xëyee dugg ci lii te lii gisuma ci lu bon, ma bàyyi ko mu dem. Te ba mu demee tam awma ci lu may réccu, ndax lu mu am man la ko yot. Tos bu joxee ndogu tey, man daf maa jox ndogu ba pare, maak sama famille yëpp. Kee tax kii ma àndal mooy sama caatu yaay. Tos bàyyiwul fameem, bàyyiwul ay nijaayam, ay tantaam, kenn ku nekk li ko war ci yow saa yu xëyee mi ngi ci. Xanaa xat-xati jamono rek ak li ne ci boppam di xale moo tax am na ñoo xam ne il faut nga fàtte leen, mais kenn ku xelam dem rek li ko war ci yow xam na ko. Lu mu def nag bu déwénee ne dina def lu ko raw. At mu jot nag mu def ko, waaye saa yu ko defee man ko bu soobee Yàlla déwén da nga def lu ko ëpp incha Allah, ndax li Yàlla wax ci joxe ndogu te it da nga koo njëkkee ci sa ndey. Kon ca kaw ca kanam rek, barke Alaaji Malick, maa yaayam, maa ko yar, barke Serigne Babacar, lu mu def ren bu déwénee bu yeboo ngeen séenu ci moom li ko ëpp, barke Alaaji Malick. Maa wax lii, jërëjëf yéen waa télé, waa rajo.
Waaye yaay, dañuy desandeeg yow rek ba tey. Bi nga ñëwee tey fekk moroomam yi ak ñi nga xamante ni mat nañu ko ay yaay sax wuy si nañu ko tey, lan nga yëg ci sa xol?
Sama xol sedd rek, ma kontaan, ñaanal ñëpp li may ñaanal sama bopp di ko ñaanal Tos, ndax kenn nit mënul dara. Tos mi ak xiir saa fu ñu woote ci Kër Massar rek nii lay mel. Moo tax man la kenn mënul dara. Kon ñu ma su may ñaan, su ma yeboon nii la ci ñoom laa njëkkee ñaan, ndax ñun jàmm gën la ñu juddoo yaroo fa, man mii di seen ndey, ñoom ñoonu waxe noppi. Fii dañ fi Yàllaa ñu fi indi, ñu dëkk si fi rek, nga xam ne fii ñooy dëkkandoo, dëkkandoo mooy mbokk. Tey boo yuuxoo ñoom ngay njëkk a gis. Mi ngi mel ne lii rek, lu ñu woote rek yéen yéen a fay njëkk, yéen yéenay taxaw ba mu mat sëkk. Bi ma ñëwee kontaan naa trop, kontaan naa trop, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mi am jàmm, Yàlla nu boole jàmm yokk ba yëg ko, jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Yal na Yàlla sàmmal ñu te aaral ñu, Yàlla bu ñu kenn ruural lu bon ci barke Serigne Babacar. Jërëjëf.
Yaay, léeg-léeg nga tëdd ba guddi dégg ñu wax dara ci artiste, du la arrivé nga jékki yëkkati sa téléphone woo sa doom jooy wala nga xelal ko dara?
Waaw, danañ wax ci artiste dara. Bu ñu waxee ci artiste dara tamit, ah, artiste bu nekk lu nekk ci moom rek destin la. Nit du ku nekk li ngay liggéey ci ngay juum, ci ngay jàdd, ci ngay kii, mais teewul say conseil bu ñu nekkee sa wet rek doo réer, ndax bis du ñàkk day sore yoo.
Nit ku nekk am nga bis boo xam ne di nga juum ci li ngay liggéey, ndax man mi di seen ndey sax léeg-léeg ma juum, ñu taxaw ni ma: "Yaay, waroo def lii kat," wala "Yaay, lii nga wax tey kat waroo koo wax." Kon ñoom tamit noonu, te ay xale lañu, xale lañu, nit lañu, ay ndaw lañu rek, du mën a ñàkk. Waaye ma bàyyi leen rek, yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla teg seen kanam, ngeen di seeni mag, ñii di seeni jigéen, te jiitu leen ci aar bi. Ku la jiitu ci néeg moo lay wan nu ñuy taale. Loolu laa waxoon Pot keroog ba ma koy teg ci loxoom. Loolu laa wax Abba ni leen yéen a ko jiitu. Ku jiitu ci néeg nit yaa koy wan nu ñu taale. Seen rakka ngoog, seen xarita ngoog, seen dooma ngeeg, seen jarbaata ngoog. Loolu mënul ñàkk daal, du mën a ñàkk. Yonente bi moo ñu gënoon, sallallahu alayhi wa sallam. Daa amoon baatu ginnaaw, am luñ koy waxal. Waa Màkka ko sànni xeer ba mu dem Madina. Barke Seydina Muhammad. Loolu moo am. Kon nag ñun doomu aadama rek lañu, mënuñoo bañ loolu. Jërëjëf, kontaan naa.
Damay dundee ci biir koor gi ak weer koor bi.
Weer Weer koor bi neex rek.
Léeg doo ko dóor ni ko jugal julli.
Tos jàkka ja lay jullee ji fajar. Barke Sëriñ Babacar Sy. Man du ma jay doom, ñoom xam nañ loolu. Man du ma jay doom te du ma fanal doom. Fi ma toll nii, ba ma jaamoo Yàlla ba nëgëni, xaw ma jàll Yàlla nangu na li ma jaamoom déet. Kon du ma sosol kenn mbaa may fenal kenn lu Yàlla di jaxaseeg sama jaamu. Te tos dama koo jur, du ma ko fenal. Jàkka lay jullee fajar, waxtu du ko raw. Wax dëgg Yàlla, waxtu du ko raw. Wóor na Yàlla, du ma ko yee pour julli moom. Waxtu moom fajar jàkka la koy jullee, wasifa doog a ñëw. Bu ñëwee fekk ma fi ma toog de wérd, mu nuyu ma lay doog a tëdd. Bu dee war a xëy day xëy. Wallahi tabarkàlla, macha Allah, jërëjëf. Maa ngi ñaanal ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Merci beaucoup, jërëjëf yow it. Ok, jërëjëf.